أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu del siwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay. Ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé ayadahullahu wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu yaa ngi bàyyi xel Tolluwaay, mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi fa tabaarakallaahu, di nuyu Soxna Fatal fële ca quartier Nourou Laye, soxna ci Iliman Tambédou, wala bu fekkee na jumuma, ñu ngi koy ziar bu baax, day déglu Tolluwaay. Di nuyu jàmme moom tamit, wax dëgg Yàlla saa yu nekk ñu ngi jot ay nuyoom, ba Yàlla dogal na tey daje nañ, nee na dafay déglu Tolluwaay moom tamit. Jàmme, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, macha Allah. Di nuyu ba tey tamit tey ziar fa tabarakallahu suñu yaay Sukay Njaay wala ca quartier Médina à Fass, daaray imam Cheikh Ahmad Tidiane Guèye, suñu baay jooju, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko fan ak wér. Di nuyu njabootam Sëriñ Moussa ak mboolem ay rakkam, di ziar waa xadra bi yëpp, macha Allah. Di jagleel nuyoo ba tey tamit kenn ci kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifaay dëkk bi, muy Oustaz Mahmoud Ba, di suñu baay fa tabarakallahu, di suñu maam tey suñu soppe, waaye tamit nekk koo xamante ni waxtu nekk daf ñuy bàyyi xel di topp émission bi nga xamante ni moom mooy Tolluwaay. Alfadlu lil mutaqaddim, loolu borom maqaam wax, ñi jiitu woon ñoo ŋàbbu li nga xamante ni mooy ngëneel li. Suñu mënee di wax ci xam-xam rek fa tabarakallahu, ñu mel ne ki Oustaz Mahmoud Bala saahibul Quran, nga xamante ni laa masila la amul ci kem ci ni mu ko mokkaleeg ni mu koy jàngee fa tabarakallahu, ni nga xamante ni noonu la koy muraajaaye ak ni mu ko déggee, macha Allah. Ku bëgg lu baax ku nekk ñaan nga Yàlla am fa tabarakallahu doom joo xamante ni dana mel ni suñu baay Oustaz Mahmoud Ba, day topp Tolluwaay. Mooy ñi nga xamante ni ñoo njëkk a wax xam-xam ci dëkk bi. Boo koy déglu mel na ni yaa ngi dégg Alaaji Moustapha Guèye, ñoom ñaar ñoo bokk benn voix, macha Allah, ci xam-xam bi, fasaa gi, ragal Yàlla gi, fa tabarakallahu, bëgg lu baax. Yàlla dogal nag mu bëggal ñu boppam, soppal ñu boppam lool. Xëy na seen jamono boobu jamono dafa ubbeeku wut comme ñun suñ jamono nañu ubbeeku woon, waaye li nekk ci ñoom boo ko doon natt si ñun, bu ñu nekkee di kilo jàppal na ñun pepp lañ. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla yàggal leen fi. Kon lii yëpp seen njeexit la. Summa qafayna ala asaarihim bi rusulina, ala asaarihim bi rusulina, comme ni ko Alquran waxee. Waaw, su ko defee ñun ñoo ngi seen gannaaw di xencu li nga xamante ne mooy seen njeexit ak seen mbaax fa tabarakallahu, ak seen jaar-jaar ak seen ragal Yàlla ak seeni fasaa. Di ñaan Yàlla saxal ñu ci leef moom nga xamante ni fa tabarakallahu fekkee nañ leen ko. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di ñaan Yàlla réew mi di Sénégal, Yàlla na Yàlla def fi jàmm, saxal ko fi dakk, tasaare ko ci mboolem àdduna bi. Suñ mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci Palestine, bande Gaza, Gaza, ak suñ mbokk yi nga xam ñoo nekk ci Soudan ak ña nekk ca Mali ak réew yi jullit yi nga xamante ni fitna dafay yeewoo yëpp. Waaye waay waay waay, Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla na nga teggil ñooñu seen njàqare fa tabaarakallaahu, delloowaat ci seen réew yi jàmm fa tabaarakallaahu, way jiitu Yàlla yërëm leen, taxaat leen aljana. Kon tey dañuy waxtaan ak yow ci beneen tomb, lépp mu ngi aju si julli ba tey tamit. Li ñuy waxtaan ak yow tey ñaari tomb la, mooy yi ñu sopp si julli ak yi nga xamante ni moom mooy yàq julli.
Wa yustahabu lil mukallaf an yatanafala qabla zuhri wa baadaha. Sopp nañ ci mukallaf. Kan mooy mukallaf? Mukallaf mooy kan? Sopp nañ ci mukallaf mooy kan? Kan mooy mukallaf? Mooy ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu majeur na, nekkatul mineur. Julli war na ko, woor war na ko, joxe azaka war na ko su fekkee ne am na ko, aj Màkka war na ko su fekkee ne mun na ko. Bu defee lu baax dañ koy bindal tiyaabu, su defee lu bon dañ koy bindal li nga xam ne moom mooy bàkkaar. Kooku la ñuy tuddee mukallaf. Nga xamante ni am na 18 at yu leer, wala mu sa kawar goo xamante ni juddaale ko woon, lu mel ne kawar naqa, kawar poxotaan, wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu dem na ba gént, bu fekkee ne góor la wala mu nekk jigéen, wala nga xamante ni jigéen la mu dem ba gis règle, na xam na léegi fa tabaarakallaahu nekkatut mineur, waaye léegi majeur la. Waaye yëpp ay mbir lañ yoo xamante ni dañ ciy nattee mukalaf. Moom la Alquran di wax ne wa iza balaqa al atfaalu minkumul huluma falyastazinu, iza balaqa al atfaalu minkumul huluma falyastazinu. Xale yi buñ demee ba majeur rek da ngeen waxtaan ak ñoom, xamal leen li Yàlla farataal si ñoom, comme nu ko borom Risaala Ibn Abi Zayd al Xayrawaani jàngale. Mukalaf boobu nag moom la ñuy wax ne sopp nañ mu naafale avant muy julli tisbaar. Balaa ngay julli tisbaar bëgg nañ nga naafale, après nga julli tisbaar. Boo jullee tisbaar après bëgg nañ nga naafale at. Moo tax fa tabaarakallaahu jullit da ngay gis ne li ko Yàlla digal bu ko toppee rek daf ko ni nga xamante ni noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Boo ko xoolee rek da nga xam ne kii jullit la. Waaw. Siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, zalika masaluhum fi tawraati wa masaluhum fi injil. Boo leen xoolee seen cëlmaay rek da ngay xam ne ñi ay jullit lañ, dañuy leer naññi fa tabaarakallaahu. Bëgg nañ kon nga naafale balaa ngay julli tisbaar. Gannaaw boo jullee tisbaar tamit bëgg nañ nga naafale waat, mooy après ak avant. Avant ngay julli tisbaar, après tisbaar ba tey tamit bëggaan nañ nga naafale. Naafale gi nag tënkuñ la, bu la neexee mën ngaa naafale ñaar rakk, bu la neexee mën ngaa naafale ñeent rakk, bu la neexee mën ngaa naafale juróom benn rakk, bu la neexee sax mën ngaa naafale ba 10 rakk. En tout cas daal na nga naafale rek. Naafale nag ñaar ñaar lay nekk, ñaar rakk yoo def nga sëlmal, doo mën a naafale ñaar rakk yoo def nga sëlmal, noonu la ñuy naafale. Bokk na ba tey tamit ci yi nga xamante ni sopp nañ ko ci mukallaf mooy mu naafale gannaaw njëkk muy julli tàkkusaan. Njëkk muy julli tàkkusaan mooy avant muy julli tàkkusaan bëgg nañ nga naafale yow mukallaf avant ngay julli tàkkusaan. Boo duggee ci jàkka ji wala nga xamante ni sa kër ngay jullee, balaa ngay julli nga daal di naafale, bu ko defee door a julli li nga xamante ni moom mooy tàkkusaan. Diggante tàkkusaan ak timis nag foofu bu fekkee ne mazhab imaam Malik radiyallahu anhu la, ñoom duñ fa naafale, dañoo wax ne sib nañ ko fa naafale. Kon gannaaw boo jullee tàkkusaan doo naafale, yaa ngi demaat fa tabaarakallaahu ba timis. Boo jullee timis ba pare nga door a naafale. Avant ngay julli timis tamit doo naafale. Boo jullee naafale avant ngay julli timis, da ngaa naafale ci diggante timis ak tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis. Te suba loolu dañ koo sib ci li nga xamante ni moom mooy masab imam Malik. Xaraamul nag, waaye dañ koo sib, lu mat a bàyyi xel la. Am na yenn ci mazahib bi ñoo xamante ni ñoom daganal nañ ko, mooy après tàkkusaan nga naafale, daganal nañ ko. Moo waral léeg-léeg nga dugg si jàkka ji gis ñii ñu ngi naafale, gis ñii duñ naafale. Waaw, am na ci ñoo xamante ni liñ koy def nag ci xam-xam lañ koy teg, waaye am na ci ñoo xamante ni ñàkk a xam moom moo leen ciy dugal. Fa tabaarakallaahu lu mat a bàyyi xel la moom it. Mazhab imam Malik lan moo tax ñu ne duñ naafale gannaaw tàkkusaan? Gannaaw tàkkusaan ba timis, ñi nga xamante ni dañ daan jaamu jant, heure boobu lay jant bi di waaj so. Jant bi buy waaj so da ngay gis mu def ay ceneer yoo xamante ni ceneer yu xonq la. Fa tabaarakallaahu ceneer yooyu nga xamante ni moom lay génnee nag, bu ko commencé di génn nag, ñiy jaamu jant heure boobu lañ naan toog jàkkaarloog jant bi di jaamu. Léegi nag sariya ñëw, Imaam Malik jëlee ci Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu, Seydina Umar ibn Xataab jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jëlee ci Jibril, Jibril jëlee ci lawul mahfuus, lawul mahfuus jëlee ci xalima ga, xalima ga jëlee suñu borom subhaanahu wa taala. Imaam Malik fa tabaarakallaahu sukkandiku ci loolu nag. Kon gannaaw bi nga xamante ni julli nañ tàkkusaan fa tabaarakallaahu ba timis, diggante boobu Kenn du fa naafale, sib nañ nga fay naafale. Boo fa naafalee nag nekku na dafa xaraam, waaye dañ ko sib. Kan mooy Malik? Boo ko bëggee xam, Malik mooy ki nga xamante ni ponkal yëpp moom lañ topp. Seydi Hadji Malik imam Malik la topp. Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu imam Malik la topp. Ba Xaadim Rasul Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadul Bamba moom tamit imam Malik la topp. Nga ñëw fii ci Saalum, suñu mag ñu baax ñi ku mel ni ki Maba Jaxu Ba, Maam Ndari Ba, ponkal yooyu nga xamoon yëpp fa tabarakallahu imam Malik lañ topp. Kon Malik moom du wut ku ndaw, ponkal la. Soo bëggee xam kan mooy Malik, seeral ñu ko topp rek. Am na ñoo xamante ni kuñ topp rek xamal ne nekk nga ci dëgg, duñ topp mukk koo xamante ni nekkul ci dëgg. Gannaaw boo julee timis ba tey tamit sopp nañ nga naafale. Bu dee timis la nag, li ngay naafale bëgg nañ nga yokk ko. Su fekkee nag da nga naan naafale ñaari rakk avant ngay julli, boo jullee timis bëgg nañ naafale gi nga yokk ko. Bu dee ñaar nga naan naafale nga yokk ñeent, wala bu fekkee ne ñeent nga naan naafale avant gannaaw boo avant ngay julli tusubaar ak gannaaw tusubaar ak avant ngay julli tàkkusaan, boo jullee timis bëgg nañ naafale ga nga yokk ko. Kon timis moom lam la fekkoon nga di ko naafale rek sopp nañ nga yokk ko. Yii yëpp nag nekk lu war, dañ ko sopp rek. Wa haza kulluhu laysa bi waajib wa innama huwa ala tariqi istihab, nekk lu war waaye dañ ko sopp. Ba tey tamit bokk na ci yi nga xamante nañ ko sopp julli yoor yoor, moom la mag ñi di tuddee fay nange. Julli yoor yoor fay nange nga xamante ni fa tabarakallahu dañ koy julli gannaaw bi nga xamante ni jant bi génn na lu toll ni taraay guntux ci li nga xamante ni moom mooy rubon bëccëg gi, mooy ci xaaji bëccëg bu njëkk bi bu déparé fa tabarakallahu foofu sopp nañ nga julli fa li nga xamante ni moom mooy salaatu duha, mooy julli fay nange. Képp ku koy julli te taxoo ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee moo lay garanti ci aljana. Moo tax mag ñi fonkoon ko lool, macha allah. Bu waxtu woowu jotee dañ ko daan julli, amul rakk nag yuñ ko tënk. Mën ngaa julli ñaar, mën ngaa julli ñeent, mën ngaa julli juróom-benn. Waaw, yaay seen kem li nga man rek, bu ko defee nga jullee ko comme noonu. Ba tey tamit bëgg nañ, sopp nañ tarawiix, mooy naafale. Ñu nga tarawiix nag mooy naafale ci weer koor. Bu weer koor jotee nga dem ci jàkka yi fa tabarakallahu di julli salaatu tarawiix, di ànd ak mbooloo yi ngir li nga xamante ni moom mooy yooli mbooloo. Loolu ba tey tamit nee na sopp nañ ko. Su fekkee ne am nga ngànt loo xamante ni mënoo dem ci jàkka ja wala mënoo dem ci jumaa ja, nga toog sa kër fa tabarakallahu daal di jiite sa njaboot. Loolu sax moom lañ gën a bëgg bu dee koor la. Lu dul nag nga nekk koo xamante ni yow boo demul ci jàkka ja, jàkka ja mën naa yuq mooy jàkka ja mën naa wéet ba nga xamante ni du bëri mbooloo. Suba dañ lay obligé ne la demal ci jàkka ja ngir mbooloo mën a am. Am na ñoo xamante ni buñ demee ci mbooloo mën naa yokk mbooloo ma, buñ demut ci mbooloo mën naa wàññi mbooloo ma. Su ko defee nag bu fekkee ne yow da ngaa nekk benn saaru nit boo xamante ni bëri nga ay soppe, bëri nga nit ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu yow rek la ñuy tiitaroo, yow rek yaa leen saf, say mbir fu ñu toll dañ lay bàyyi xel, lépp loo nekk lu nekk fa tabaarakallaahu ñoom ñu ngi ca dañ ci sawar. Weeru koor bu jotee taraawi bëgg nañ nga dem naafale ji fa tabaarakallaahu ci li nga xamante ni moom mooy jàkka ja, ngir jàkka ji mën a fees. Bokk na ci yi nga xamante nañ ko sopp ba tey tamit tahiyatul masjid. Boo duggee ci jàkka fa tabaarakallaahu balaa ngay toog nga daal di julli ñaari rakka. Ñaari rakka yu moom la ñuy tuddee tahiyatul masjid, mooy nuyu jàkka ja. Loolu nag balaa ñu ko wax day fekk mu nekk waxtu woo xamante ni waxtu dagana naafale la. Mais su fekkee dafa nekk waxtu woo xamante ni daganoon naafale, su boobaa boo jullee amoo droit di naafale. Lu mel ne ki nga ñëw julli ci timis si jàkka ji, boo ñëwee xaaral bañ nodd nga dugg si biir jàkka ji daal di julli, waaye dugg di naafale te fekk jullee guñ timis, kooku dañ koo sib. Yonent bi nee na ku dugg ci jàkka bul toog lu dul nga xamante ni da ngaa julli ñaari rakka. Am na ñu ne kon tënkuwut ci timis ak tàkkusaan ak yooyu, heure boo duggee ci jàkka mën ngaa julli ñaari rakka. Am na ñoo xamante ni ñoom noonu lañ déggee, mais am na ci masaay bi ba tey tamit ñoo xamante ni dañoo déggee ne fa tabaarakallaahu day fekk mu nekk waxtu woo xamante ni waxtu dagan naafale. Kon lépp loo ci def rek na fekk mu ànd ak xam, comme ko alquran waxee, wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, du daf loo xamante ni xamoo ko. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Su ko defee nga bàyyi xel ci loolu, lépp looy def lu nekk da nga ko war a xam.
Mu ne ba tey tamit bokk na ci nga xamante nañ koo sopp safa. Lan mooy safa? Mooy gannaaw bi nga jullee gee ba naafale ba pare, li ngay tëjee sa julli. Safa nag ñaar rakk lay nekk. Gannaaw safa ba tey tamit sopp nañ nga julli witar. Witar nag moom gannaaw safa lay nekk te benn rakk lay nekk. Bu dee witar la, sunna boo xamante ni sunna mu akkat la, muy sunna boo xamante ni dañ koo féddali moom witar. Waaye balaa ngay julli witar, jullil safa ba pare. Balaa ngay julli witar, jullil safa ba pare. Kon safa ñaari rakk lay nekk, witar moom benn rakk lay nekk. Witar nag sunna la boo xamante ni sunna mu akkat la. Booy julli safa, rakk bu njëkk bi ak witar ñaari rakk yi, dégg nga ko, ci ñaari rakk yi safa yëpp da nga koy biral. Witar tamit benn rakkaam ba da nga koy biral. Kon safa ak witar boo ko julli da nga koy biral ca kaw nga koy wax, doo ko wax ndànk. Bu dee safa la, yaa ngi jàng fatiha, fatihatul kitab ngay jàng ak sabbi isma rabbikal aala ba saar wa jeex, suratul aala, ci rakk bu njëkk bi. Rakkam ñaareel bi ci safa yaa ngi jàng fatihatul kitab ak qul yaa ayyuhal kafirun. Sabbi isma rabbikal aala mu ngay jàng ci rakk bu njëkk ba. Rakkam ñaareel bi nga dal jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun. Kon bu ko defee nga daal di taaya sëlmal, safa jeex na, mu des li nga xam ne mooy witar. Waaye loolu yëpp day fekk nga biral ko, daal di koy wax ci kaw. Witar moom itamit boo koy julli benn rakka lay nekk. Nee naa la sunna la boo xamante ni sunna muakkad la. Loo ciy jàng mooy fatiha, fatihatul kitab moom nga ciy jàng ak qul huwa allahu ahad, mooy suratul ixlaas yi nga xamante ni fa tabarakallahu wax nañ ne Yàlla bu fekkoon ne am na carte d'identité, suratul ixlaas mooy carte d'identité suñu borom subhanahu wa taala. Nga jàng ci suratul ixlaas ak lan? Ak ñaari musluwaay. Lan mooy ñaari musluwaay? Muy falaqi ak naasi ci yow mi nga xamante ni yaa ngi may dégg. Kon witar, fatiha, qul huwa allahu ahad ak ñaari musluwaay yi muy falaqi ak naasi, nga daal di koy jàng ci kaw. Booy julli witar noonu nga koy jullee, moom benn rakk lay nekk, nga daal di taaya sëlmal, witar jeex na. Dañ ko sopp. Witar nag lu am solo la. Julli yi ngay julli ci bés bi dañ koy aj. Bu jullee safa ak witar nag ci lañ koy yëkkati, fa tabaarakallaahu, mu jëm ca kaw nag, ñu man laa validel ne li nga war a julli si bis bi yëpp julli nga ko. Alxuraan dañuy nettali lu mel noonu yenn saa yi: ilayhi yasaadu kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa. Waaw, wal amalu saalih yarfa, haza min amali saalih, ñu bokk ci amalu saalih yi. Kon safa ak witar jarul sàggane, lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku koy julli bokk na ci li muy wane ne nekkoon naa fekk. Kon loolu rek jar na di ko julli, rawatina yeneen ngëneel yi ci nekk. Bëri na ay ngëneel yi ci nekk, xëy na temps bi moo ñu ko may, waaye konoon danañ ci ñëw ak yow wax la ci lu yaatu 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 yaatu. Bokk na ci yi nga xamante ni ba tey tamit nee na dañ leen sopp si julli mooy ñaar rakkay fajar yi. Balaa ngay julli fajar nga julli ñaar rakk, balaa ngay julli suba kon nga julli ñaar rakkay fajar yi. Ñaar rakkay fajar yi nag yaa ngi ciy jàng Fatiha képp nga ciy jàng, waaw, amut leneen. Am na ñu ciy jàng Fatiha ak ñaari alam, alam yi mooy alam nasra ak alam tara kayfa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ci jàng ñaari alam yi, bis boobu ba ni jant bi di sooyee, Yàlla bindul mbindeef moo xamante ni mën na ci yow dara, dara du la lor. Moo tax am na ñu koy jàng ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy jàng ñaari muslu, ñaari alam yooyu, alam nasra ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Moom nag dañ ko xemem, am na ñu ne sunna la, fa tabaarakallaahu. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy rakaatul fajr. Mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Nga toppaat ma suba ci waxtu yi, ma ñëwaat ak yow ci mufsidaatu salaat yi yàq julli. In uridu illa al-islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.